Ñu lay nuyu HBK, nga wax ñu rek li nga xamante ni mooy doléance yi nga indil tey CNG.
Waaw, vraiment, comité directeur tey doléance man yi ma indi bi ci jëkk mooy cagoule. Mbër mu ànd ak nit, nit ki ñëw dugg ci làmb ji, kenn xamul mooy kan, xamuñu sàcc la, xamuñu reykatu nit la. Ndegam sax yooyu yëpp amu ci de, mais dafa wóorul, mën na doon ku ñuy recherché te comme que ñëpp a ngi taxaw, lépp leer na, lépp leer. Ah, bu doon ni defoon na dara feneen, kenn xamul kan la, bu fa defee njaaxum après kenn du xamee kan la. Loolu bokk na ci lu ma jooytu. Bokk na ci lu ma jooytu wàllu licence. CNG dañoo ñëw wàññi licence promoteur, wàññi licence mbër, mais dama ne am na mbër yoo xam ne kenn waru leen a wàññil dara. Mbër moo xamante ni yaa ngi fayee ko 50 millions, ñu dagg la licence 10 000, yaakaar naa ne loolu kenn waru koo wàññi. Buñ ko yokkul, normalement dafa am war a am ay licence su catégorie. Ñiy woote seen bopp VIP, ñu yokkal leen, duñ leen sax wàññil, dañ leen di yokkal. Ñi nga xam ne nag ay xale lañu doog a dugg ci làmb ji, ñu leen di fay 100 000 ak lu nekk, ñooñu mën nañ leen a wàññil, defal leen ko 5000 francs. Loolu tam bokk na ci lu ma ñaxtu. Bokk na ci lu ma ñaxtu tam, làmb day guddee. Bu jëkkoon daa nga dem làmb, dem julli ji timis sa kër, waaye benn kamba am juróom benn parrain, parrain bu nekk def 30 minutes ci diggu géew bi. Loolu yaakaar naa ne dafay yàq. Yooyu daal bokk na ci yi ma ñaxtu. Bu dee ni mën nañ koo defar, ñu defar ko. Du tee nag ak waaw, ak promoteur yi, wax naa ko, mooy problème mu licence yi. Am na plus promoteur yoo xamante ne nii licence su 500 000 francs da ngay tëgg làmb plus de 50 000 francs, loolu wàññiwu ci dara. Bu dee ne nag da ngay doon promoteur boo xamante ne ay combat 2 millions, 3 millions, yooyu vraiment nin leen ko wàññi la, kooku wàññiwul dara. Am na làmb fi ñu toll nii, ñiy daw wut si làmb bari nanu te bëgg ci dugal seen teraanga. Nan ko bëgg et puis nan fexe ba mu doon làmb joo xam du yem rek ci diaspora, na dem international. Ñeneen ñi nga xam duñu ay sénégalais, ñooñu nanu fexe ba nu bëgg làmb. Làmb ji mën nañ ko yokk, mën nañ ko gën a defar. Buñ ko bu nu bu nanu booloo rek, bu nu booloowee, yaakaar naa ne yu bari dina mën a defaru ci làmb. Et puis di remercier aussi le CNG, di leen féliciter, di leen encourager. Yombul jiite nit, yombul, jiite gën a jafe ci li Yàlla bind. Léegi nag buñ leen ja yombalee mbir yi, ñoom ñëpp dinañ ci mën a jàpp. Am na ci promoteur yu am doole jënd licence su 500 000, wàññiwu leen dara. Même licence su 1 million waroon naa mën a ne, mais am ci ñoo xam ne vraiment ay licence ñu wàññil leen ko, defal leen ko ay 200, ay 300, yooyu tamit dina ciy baax.